Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax. Di leen wax nag seen Hamalma TV mu ngi ci lim bu sumb woon ba léegi rek, mooy cagnotte Kopar Express boobu noonu nga xam ne dañ ko créer ngir ngeen soutenir seen Hamalma TV pour ñu gën a mën a am ay matériels yoo xam ne soxla nañ ko, te xëy na amaana poste bi matale wu ko. Di sàkku seen ndimbal bu baax a baax a baax. Di wax nag lien vidéo bi mi ngi ci suufu description bi. Premier lien bi nga njëkk a jot rek, ma nga ci laal, nga dem directement ci Kopar Express, nga yónnee ci fa li ñu fa bëgg a yónnee, wala tamit mu nga ñu koy yónnee par Orange Money wala Wave ci numéro boobu ci 77 911 75 66. Boo ñu ci yónnee rek, incha Allahu rabbi, dinañ ko jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mu mel ni suñu boroom wax na ne lu diggante bi ñagas-ñagas ci wàllu wax, bàyyi ko moom mu wax ba saaga la, waaye yow bu wala taqul lahuma uffin, nee na bul sax jàmbat te dégguñu ko, jàmbat goo xam ne yow dong yaa ko wax ci sa làmmiñ. Góor gi daal, ah waaw, fekk ba nga koy wax yaa ngi ci ruq, kenn fekku la fa. Yàlla nee na dégg naa wax bi te naqari na ma. Waaw, moo tax ñu ne law kaana hunaka aqal min al uf la qaalaha rabbuna wa taala. Su fekkonte ne am na lu gën a néew baatu uf, kon Yàlla dana ko wax. Kon mbokk yi, wayjur daal suñ boroom fonk na ko. Moo tax boo demee ci saxiixayni, ci xadisu Abi Bakrin radiallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne: ala unabbi'ukum bi akbari alkabair? Qaalu bala ya rasul Allah. Qaal: al ishraaku billah wa uququ alwalidain wa shahadatu zuur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne saxaaba yi, xanaa duma leen wax, xanaa duma leen solo nettali leen bàkkaar yi gën a rëy? Ñu ne ko aha kay, yow yonent Yàlla bi. Mu ne bàkkaar yi gën a rëy, bi ci njëkk mooy bokkaaleek Yàlla, Yàlla du ko jéggale. Ñu ne ko ak ban? Mu ne dënge say wayjur, wan leen reewande gu mat sëkk, xam ne teguluwul ci yoon, mankeel say wayjur, ñàkke leen respect, ñàkk leen fonk. Nee na bokk na ci bàkkaar yi gën a mag te moo leen ñaareel. Bi leen ñetteel mooy shahaadatu zuur, mooy seede seedes neen, seede boo xam ne dara du ci dëgg, lépp ay fen la. Mu mel ni ashirku moom ku ne xam na ne mooy li Yàlla bañ te du ko jéggale. Dënge say wayjur itam moom la ñuy waxtaane, waaye shahaadatu zuur bi leen ñetteel moom itam mën nañ fi taxaw. Waaw, uridu an urakkiza alayha, damay bëgg a taxaw tuuti pour ñu xam lan moo di shahadatu zuur. Shahadatu zuur dana am ci journaliste bi nga xam ne dañu jënd xalimaam, ne ko yàqal ma deru diw, mu xëy bind ci journal wax ci deru diw moomu lu ko soob, fekk dañoo jënd xalimaam, mais la muy wax yépp dara du ca dëgg, te xam na ni moom mi ko bind xëy na politique a tax mu def ko wala leneen, waaye xam na ne li mu bind dara du ca dëgg. Loolu dafay dugg ci shahadatu zuur. Bari na ci métier suñu mbokk journaliste yi. Ba ca topp mooy itam léeg-léeg boroom alal bi dana koy jëfandikoo ci ki ñàkk, su fekkee dafay fexeel noonam, ñu fexe ba tuumaal nit, ñu wut ci ay seede, fay leen, ne leen bu ñu demee tribunal na ngeen wax ne yéen a fekke. Loola itam dana waral bu dee réew mu mel ne Amérique, su dee ne lañu tuumaal kooka rey la, kon tuuma googu dana ko yóbbu ànd ak seede yooyu nga xam ne seede nañu cig neen, dana ko yóbbu ci ñu rey bakkan boobu te dara tegu ko ko lu dul shahadatu zuur. Kon mën na dugal nit kaso, mën nañ ci tabarakallahu tuur bakkanam. Shahadatu zuur, même suñu société da ngay gis jigéen joo xam ne dafay wujj ci famille, taaram jéggi dayoo, Mu dem ba ay wujjam mënuñu ko supporter, amuñu benn bunt bu ñu mën a wéeru pour yàqal ko, ñu xëy tam ko, tam ko ne dëmm la, tam googu topp ko. Te ñoom ñooñu ko wax di ko seede ci barab di ko wax, seedes neen la dara du ca dëgg, te yàq neen ci famille lëm boo xamante ni lu ca jóge seen sëy dana jafe. Lu tax seen sëy di jafe mooy lii ñu leen seedeel te dara du ci dëgg, te ak fiiraange ko wujje gu metti rek moom moo ko waral. Shahadatu zuur li mu mën a yàq ci société bari na. Dem na ba sax dégg nga nga gis borom wilaaya, borom maqaama boo xam ne leer na le kii góoru Yàlla la, waaye shahadatu zuur tax ñu weddi loola ak wilaayaam ba nga foog ne amul ci wilaaya dara. Su ko defee ña waroon a jóg jëm ci moom, mu teg leen ci yoonu Yàlla, jariñ leen ci zahir ak ci baatin, dañuy mujj jàppee ko noon, jàppee ko nit ku woyof, fekk ku diis gann la ca Yàlla. Shahadatu zuur daal, mbokk yi, mooy seede boo xamante ni ak fu ko nit mën a seede ak lu mu mënti doon, te mu leer na ne yow lii ngay wax du dëgg, te xam nga ne du dëgg, te xam nga ne du dëgg. Waaw, ak a fee bari. Da nga gis nit ku ñëw ci grand place di wax, ñaa xanaa diw, doo gis ko la weddil. Waaw, te la diw moomu di nettali ci diw male, daanaka kenn fekkewu ko ci, waaye kenn du dindi, ñëpp a cay d'accord. Loolu lépp day dugg ci shahadatu zuur, mooy dëggal loo xamul te fekkewuloo ko. Nit lum xamul da cay maandu. Ñu ne nag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àggee ci ñetteel bi, te moo di shahadatu zuur, daf ko doon baamtu naan: moytu leen seedes neen, moytu leen seedes neen, moytu leen shahadatu zuur, moytu leen ko, moytu leen ko, ay waay saxaaba yi, moytu leen ko. Nee na di ko baamtu, di ko baamtu, di ko baamtu, ba ñun sax dañoo mujj wax ne laytahu sakata, aka neexoon mu noppi, ndax ni ko yonent bi doon baamtoo rek. Baamtu na ko, wax ko lu bare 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 bare, tabarkàlla, pour rek ne li mu mën a jur ci musiba dafa bari, waaye itam noonu la bàkkaaram rëy. Kon ñetti bàkkaar yooyu bàkkaar yu rëy lanu, ndax ci kabaa'ir leen bokk. Kabaa'ir nag mooy bàkkaar boo xam ne daf lay dugal safara, bàkkaar boo xam ne dafay wat sa jëf ju baax joo mas a def sa digganteeg sa boroom, bokkaaleeg Yàlla, shahadatu zuur ak dënge sa ñaari wayjur. Ñu ne jële leen ci Abdullah ibnu Omar ci xadis bi nga xam ne Buxaari moo ko solo ak Muslim, mu wax ne bokk na ci bàkkaar yu mag yi itam li ñuy tuddee saaga. Ñu ne ndax kii saaga wayjuram la saaga, kon respecté wul wayjuram. Waaw, ndax boo saagaa nit mu saaga la, kon yaa saaga lu sa wayjur. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne min al kabairi an yashtama arrajulu walidayhi. Ñu ne ko naka la nit mën a ŋàññee ñaari wayjuram? Mu ne mooy mu saaga wayjuru jàmbur, kooka itam saaga wayjuram. Kon saaga baaxul. Waaw, saaga baaxul, ndax nit dana ko def foog ne deful dara, fekk def na bàkkaar bu rëy. Ñu ne itam fal uququ sababun lil xirmaani min al janna. Ñàkk dëppoog sa wayjur, teg ko ci reewande, waxuma nga teg ko ci dëgg, mais teg ko ci reewande, wax ne daf lay xañ aljanna. Loolu nag xadis ci ñëw. Xadis boobu ñu ngi ko jële ci Abdullah ibnu Umar radiallahu anhu, mu ne thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawma alqiyama bi ayni arrahma: alaaqu li walidayhi walmar'atu almutarajjila waddayuuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ngi nii Yàlla du leen xool bëtu yërmande yawmal xiyaam. Waaw, Yàlla du leen xool bëtu yërmande yawmal xiyaam, du leen ko xool mukk. Ñu ne ko mooy kan? Mu jiital ci ki nga xam ne respecté wul ay waajuram, faalewu leen, teralu leen.
Ñu ne ko ku ca topp? Mu ne jigéen juy góorgóorlu, al maratul mutarajjila. Jigéen juy góorgóorlu mooy jigéen joo xam ne léeg-léeg sax da nga koy dégg xale yi di wax naan na góore, na góore. Yow kay boo dee jigéen na jigéene, xëy na bu dee góor ñu ne na góore, waaye jigéen moom na jigéene, ndax jigéen bëgguñu mu góore ci làmmiñam, bëgguñu mu góore ci doxam, bëgguñu mu góore ci yaramam, na jigéene rek. Su ko defee jigéen ji niru niru lu góor, Yàlla du ko xool ëllëg yomal xiyaam bëtu yërmande. Léegi nag ci col jigéen ñi ak góor ñi ñoo niroo, ci wax jigéen ak góor ñi ñoo niroo, ci dox jigéen ñi ak góor ñi ñoo niroo. Kon nag ragal naa ne suñ jamono ji yomal xiyaam Yàlla jigéen ñu bari du leen xool bëtu yërmande, ndax niru gi ñu niroo ak góor. Bi ko ñetteel mooy addayuus. Addayuus mooy kilifa gu bañul lu bon ci këram, kilifa goo xam ne moom du am gàcce mukk ci ñu uufal ko doomu njaalo ci biir këram, defu ko gàcce, faalewu ko, au lieu que sax mu def ko naqar, waaye dafay faf ngénte teg baaful yu rëy di won Yàlla ne ko lii ñu def kat naqariwuñu, mais daf ñoo neex. Mooy dayus, mooy koo xam ne faalewul njabootam ci dara, du leen toppatoo ci dara, surtout jigéen ñi leen Yàlla jox seen yoon nekku ca yar ba. Rawatina ki nga xam ne dafa am jabar, solal jabar ji ba mu rafet. Waaw, léeg nga gis ko ci ñawkat yi, silis yi, léeg-léeg ci seen défilé yooyu ngay ñuy def, nga gis robb yoo xam ne dañ koy fant ba ca kaw. Waaw, fant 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 ba ci kaw, xamante ni daanaka xotti biñ koy xotti tuutee ci des rek, dégg nga, mu yegg ca la gën a ruqe ci ndaw sa. Nit jëndal ko jabaram nag, solal ko ko, ànd ak moom yóbbu ko ci xaritam, rawatina mu leen di nuyu, di akolaat, di tàppante faso ak ñoom. Kooku la yonent bi wax ni mooy dayuus, mooy koo xam ne dafay jaay jabaram ci biiri xaritam, di wane taaram, di wane ne sama jabar rafet na. Ñett ñi ëllëg yomal xiyaam Yàlla du leen xool, mooy kon ki dënge way juram, jigéen ji niru niru lu góor, ak kilifa ki bañul lu ñaaw, lu bon, bañul bàkkaar ci njabootam. Wa thalathatun la yadxuluna aljanna. Yonent bi nee na ñett ngi nii yoo xam ne duñu dugg àjjana. Ñu ne ko kan la? Mu ne alaaqu li walidayhi wal mudminu al xamr wal mannaan. Waaw, kon ñee Yàlla du leen xool bëtu yërmande, ñu boole ci ki dëngoog way juram. Ñii ñu ne duñu dugg àjjana, ñu boole ci itam ku dëngoog way juram. Kon nag daanaka daal yu bon yi nga xamante ni Yàlla da koo jéppi, bu ci ne rek tudd na ca koo xam ne jubóowul ak waajuram, du leen teral, du leen toppatoo, faalewul seen dara. Xamuñu feebar nen wala feebaruñu, xamuñu lekk na wala lekkuñu, xamuñu naan na wala naanuñu, xamuñu rafle nanu wala rafle, moom daal yoonam ci waajuram. Rawatina ñi féete bitim réew, nga xam ne da ngay nekk France wala Allemagne wala nga nekk Amérique, nekk ci sa bopp ànd ak tubaab yi, waaye sa yoon nekkul ci say waajur. Waaw, te boo amee noo mel ba mën a dem foofu ñooma, ndax ñoo la taxawu ba tabarakallahu, surtout sabab gi ñu sabab sax sa juddu. Waaw, ndax su fekkonte ne dañu doon daw responsabilité, dégg nga, daanaka duñu àgg sax ci amal la, ndax mën nañoo fa num leen neexee te duñu am doom. Kon nag bu ñu góorgóorloo ba amal la, am gi rek mënoo leen ko fay. Waaw, nga nekk nag ci réew yooyu di ànd ak tubaab yi, nekk ci dëkkuwaay yu neex yi, wala sax nekkoo ci dëkkuwaay yu neex yi, ndax bitim réew neexul, waaye daal Yàllaa ngi lay defal di la suturaal. Waaw, nga fàtte leen, nekk ci sa bopp. Waaw, képp ko def loolu, Yàlla du la xool bëtu yërmande yowmal xiyaam, te itam doo dugg aljanna. Moo tax yonent bi ne ñett a ngi nii duñu dugg àjjana, mooy ku faalewul ay waajuram ak sulaar bi naan sàngara. Waaw, sulaar bi nga xam ne dafay naan ba du xippi. Waaw, ñu ne ko ak kan? Ki leen ñetteel mu ne almannaan. Almannaan mooy koo xam ne Lu mu defal nit ñi rek wax ko. Waaw, lu mu defal nit ñi rek wax ko. Moom daal dalay defal di xaar bis. Waaw, la tukulóor ba defoon abal waa ji daal mbasin bu rafet bu weex tal, waaye xew mi yépp daal moom mbasin bi lay xool rek, fu waa ji war a toog rek mu ne ko moytul fii. Waaw, moytul fii dafa am poussière, moytul fii nangam, moytul fii nangam, ba mujj gi ni ñépp xam ne mbub mi kat moom moo ko moom. Waaw, ñu bëgg jaam bi di def ngir Yàlla, def ngir Yàlla te Yàlla tax. Waaw, koo defal ngir Yàlla fàtte ko. Waaw, waaye nag koo defal bu ëllëgee su ngeen werante ci werante bu ndaw sax nga ne ah xanaa tey, ndax bu du woon ak man doo jekk. Képp koo xam ne looloy sa jikko doo dugg àjjana. Moo tax suñu boroom di ñu wax ci alquran ne la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy defal orientation ci naka lanu mën a def ba jëriñoo Yàlla ci suñuy doom, te mooy ki gën a dangereux ci ñoom mooy wayjur. Ñu xamal leen wayjur mooy kan ak yan àq ak yelleef yi mu am ñu jox ko ko. Moo tax ñu ne ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ñu ne daal al uququ la yasluxu maahu amal. Nee na daal dënge sa ñaari wayjur mënta ànd ak Yàlla di la yéwénalal wala mu lay nangul benn jëf boo ko mën a defal, moo xam julli la wala koor la wala azaka la wala aj. Moo tax sum, salli, zakki, xuj, boo ci mënti def te fekk na yaa ngi dënge sa ñaari wayjur, faale woo leen, na la leer ne Yàlla nangulu la dara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ne thalathatun la yaqbalu llahu minhum sarfan wala adla. Ñu ne ko kan ak kan la? Mu ne aaqilun aaqun li walidayhi wal mannaan wal mukaddibu bil qadar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ngi nii Yàlla du nangu ci ñoom naafila, du nangu ci ñoom farata. Waaw, as-sarf wal adl. As-sarf mooy farata, al adl mooy naafila. Ñett ngi nii Yàlla du nangu ci ñoom sarfan wala adla. Waaw, bu ñu julli woon seen giiru dund julli juróom yi mësuñu ko manqué, Yàlla du ko nangu. Suñu dundaloon guddi yi di naafila bis bu ne, guddi gu ne, Yàlla du ko nangu. Ñooñu ñan la? Mu ne ku mooy say wayjur, dëngoog ñoom te faale woo leen te teg ko ci bakkan ak reewande, nee na kii dey Yàlla du nangu julleem, du nangu julli farataam, du nangu naafilaam, du nangu kooru farataam, du nangu naafilaam, du nangu azakay farataam, du nangu itam saraxam, du nangu aju farataam, du nangu itam umraam. Ah, yow miy dem mag umra naa nangami yoon, aj naa nangami yoon, waaw, te foo dem ne jubóowu maag meer bi, jubóowu maag paa bi, te lépp nga teg ko ci reewandeeg fuuy, waaw, ak gëm sa bopp. Na la leer ne loolu nga def yépp Yàlla nanguwu ko. Yonent bi moo ko wax de. Ñu ne ko ak kan? Mu ne almannaan, ki nga xam ne moom itam lu mu defal nit ñi mu ngi xaar bis pour wax leen ko, ñaaxaate rek. Waaw, wolof da koy wax góorgóorlul, bu la baay mayee ñaax la, bu la yaay mayee ñaax la, waaye nag loolu liggéey yaa ko moom. Su ko defee ñaaxaate boobu baaxul, donte bàyyee ko def doom wala ndeyee ko def doom, waaw, wala sax doom def ko waajur. Ah, léeg-léeg nga gis doom yu ko def, waaw, ah, di defal say waajur, di defal di defal ba foog ne fay nga leen. Waaw, day am tabaxal leen, yor leen yor bu rafet, xiifuñu maruñu, tax sax nga bëgg a wane benn autorité bi ci seen kaw. Loolu yàqal nañu bari. Waaw, loolu yàqal nañu bari, te foofu nga war a gën a ragale. Waaw, loo leen defal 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 rek njaboot nga. Waaw, Mag ñi dañu wax ne boo gisee Firawna Yàlla suturaal ko ba reyewu ko ci këram, suturaal ko mu yilif nguur gu toll ni nguur gi mu yilif 4 siècles, du dara lu dul toppatoo ndeyam moo ko ko may. Waaw, ku fonkoon ndeyam la, balaa lekk ndey ja lekk, waaw, balaa naan ndeyam naan ba noppi. Moo tax Yàlla may ko nguuram googu. Kon nag yow itam lu sa wërsëg bari bari ak loo leen mënti defal itam, bul bu mu tax mukk nga foog ne yaa leen war a yilif. Waaw, ñoo la war a yilif. Waaw, moo tax ba waaja dee wër kaaba gi, yenu ndeyam di wër kaaba gi, bu dajeeg yonent bi rek xool ko continuer, def ko ñetti yoon. Yonent bi ne ko waaw, danga may wan ne bootoon na la ba ngay gone, léegi nag boot nga ko bi muy mag, danga ma bëgg a wan ne fay nga ko bor bam la lebaloon. Xale bi ne ko waaw. Mu ne ko ba ngay ndaw jooy fekkoon ko muy liggéey, mu bàyyi lam doon def, gendeeku ba mu gendee ko, xool la bëtu yërmande, xool boobu ba léegi mënuloo ko ko fay, te boo ko doon fay doo ko mën a dab mukk. Waaw, ndax dafa am ci awliyaaw yi, surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaamoom goo xam ne ibadatu thaqalayni la. Benn julli yonent bi, benn naafilaam tolloog ñun suñu jaamu boo dajale woon nit ñëpp. Waaw, waajur itam benn taraanga bu mu def ci doom dana tolloog, dégg nga, taraanga ji ko doomam yi di def yépp, te mënuñu ko caa dab. Kon Yàlla mu rëyale noonu waajur, rëyal ay jëfam. Moo tax kenn mënul defal waajur ba fay ko. Bor la boo xam ne lam la lebal danga cay avancé, waaye nag teng si la. Waaw, bal la boo ko dóoree ci miir bi day dellu si waat ci yow. Moo tax yonent bi ne kon boo bëggee Yàlla nangu say julleeg say koor, nee na na nga fonk sa ñaari waajur. Soo bëggee Yàlla nangu say julleeg say koor, na ngay defal nit ñi te Yàlla tax, te bañ leen di ñaax. Ñu ne ko ku leen ñetteel? Mu ne al mukaddibu bil qadar, mooy ki nga xam ne dafay weddi dogalu Yàlla. Waaw, inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar. Waaw, moo tax bokk na ci charte ngëm nga gëm dogal yu metti yi ak yu neex yi. Ay koo xam ne yow affaire bi daal day baax ci sa côté rek, waaye bu baaxul moom nga wut feneen foo wéeru, am feneen foo ko jiiñ. Waaw, moo tax al mukadibu bil qadar mooy koo xam ne commerçant la, waaye saa bu commerce am yàqoo mu ne samay mbokki commerçant ñoo ma liggéey. Bu dee ne lakk la, ñu ne ñoo ma liggéey, moo tax sama cantine bi lakk. Waaw, su dee ne taw la, ñu ne ñoo ma liggéey, moo tax ndox mi indonde ba cantine bi yàqu. Mu ngoog. Ah, su dee ne ki ci kër gi la am ñu muy wujjeel, su doomam làqoo génn àdduna, du gëm ne Yàllaa ko rey, daf naan dañ koo liggéey wala dëmm yee ko jàpp. Waaw, su ko defee nag day dem ba Yàlla moom amatul benn dogal ci jaamam, lu ne rek am na fuñ koy féetale. Waaw, élève bi jàng, Yàlla dogal amul examen, ah, ñu wut itam fuñ ko féetale, dañ koo liggéey. Waaw, waaye moom jàngkat la. Kon képp koo xam ne lii moom mooy sa jikko, te mooy lan? Weddi dogalu Yàlla, bañ ko wéer Yàlla, di ko wéer ci yeneen, moom itam Yàlla du nangu julli naafilaam, du nangu julli farataam. Xadis bi nag Seydina Abubakar radiallahu taala anhu moom moo ko solo, moo ko nettali. Nee na ithnaani yucajjiluhum allahu fi dunya qabla al axira, albaghyu wal uquq. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñaare ngi ni Yàlla dana leen gaawe àdduna, gaawe leen alaxira. Bu leen di duma day gaaw, bu leen di fay day gaaw. Ñu ne ko ñaar ñooñu ñan lanu? Mu ne ki réew ak ki dënge ay waajuram. Albaghyu mooy ki réew te reewandeem ànd ak tooñ. Waaw, réew ba pare sa reewande ànd ak tooñ. Yàlla nee na du xaar ba yowmal xiyam, fii la lay duma balaa ngaa dee.
Moo tax koo gis mu réew di tooñ nit ñi, seetaan ko rek, balaa dee torox force. Waaw, yonent bi du waxantu te du fen, du fen mukk. Nee na képp koo xam ne dangay tooñ say dëkkandoo, di tooñ say mbokk, waaw, xataa ca barab ba ngay liggéeyee nekk fa di tooñ nit ñi, di leen def lu jaaduwul, balaa ngaa dee torox, Yàlla lay toroxal. Nee na képp koo xamante ni itam faalewuloo say wayjur, toppatoowu leen, sa yoon nekkul ci ñoom, balaa ngaa dee torox. Kon ñaar ñii moom fokk ñu torox fii ci àdduna ba pare di xaar nag seen toroxte àllaaxira. Kon ñaari toroxte lu am, bu àdduna ak bu àllaaxira. Niki noonu itam Yàlla noonu lay gaawee ci defal leen lu baax. Nit ki nga xam ne dafay toppatoo ay wayjuram, di sonn ci ñoom, kooku du tedd di mukk fii ci àdduna. Waaw, ci sutura lay dund, ci sutura lay dee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla di ko jàngal ci Alquran ne wayjur fonk bi ko Yàlla fonk tax na lu taq ci moom sax dafay taxaw taxawaayam, moo xam ki mu bokkal baay la wala ki mu bokkal ndey la. Waaw, ñoom itam dañuy daal di am cër ci yow. Moo tax ngay gis ci Alquran suñ boroom léeg-léeg mu mere koo xam ne wayjuru yonent bi la, mais du bëgg mukk yonent bi feeñ ci moom. Yàlla mooy jël ay matuwaayam jàkkaarloog wayjur wa wax ak moom. Moo tax lim doon mere mere Abu Lahab, bëggul yonent bi xas ko, ndax saar yi dend ak tabat yadaa yépp xul la ko wax, waaye bi mu agsee ci tabat yadaa daf ne yonent bi boo ne bu ma nee la xul rek, kon nag jàngaluma la yar ci diggante wayjur ak doom, dama la ci jàngal ñàkk teggin. Tey nag danaa la wan ne la ñii bokk ak sa baay, cër bi nga jox sa baay jox leen ko. Kon nag dandul. Yonent bi dandu, Yàlla wax ak Abu Lahab ne ko tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna. Kon mbokk yi, Alquran lépp jikko la. Moo tax yonent bi léppam di jikko, Yàlla tagg ko ci jikko. Sayyidatuna Aïcha ne mooy Alquran ji dox. Kon nag fokk doom yi, njaboot gi, ñu yar leen ci jikko yi nga xam ne moo dëppoo ak jikkoy lislaam. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, tabarakallahu, ci seen émission Al Hidayatu min al Kitaabi wa Sunna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax. Di leen wax nag seen Xamal Ma TV mu ngi ci lim bu sumb woon ba léegi rek, mooy cagnotte Kopar Express boobu noonu nga xam ne di dañ ko créer ngir ngeen soutenir seen Xamal Ma TV pour ñu gën a mën a am ay matériels yoo xam ne soxla nañ ko te xëy na amaana poste bi matale wu ko. Di sàkku seen ndimbal bu baax a baax a baax. Di wax nag lien vidéo bi mi ngi ci suufu description bi, premier lien bi nga njëkk a jot rek ma nga ci laal, nga dem directement ci Kopar Express, nga yónnee ci fa li ñu fa bëgg a yónnee, wala tamit mu nga ñu koy yónnee par Orange Money wala Wave ci numéro boobu ci 77 911 75 66. Boo ñu ci yónnee rek, incha Allahu rabbi dinañ ko jot. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.